Baabul asmaa'i, lii mooy buntub lisim ya, alxaamilati aji jëf, amalal fihli jëfi fi'al. Daa am yoo xam ne ay lisim lañ waaye dañuy jëf ni fi'al di jëfe, yooyu nag moom lañ bëgg andi fii. I'lam xamal ne àndal asla naka lay cosaan fil xamali ci jëf lil afxaali ñeel na fi'al ya. Wa yaxmal waaye dana jëf xamalal fihli jëfi fi'al minal asmaa'i ci lisim yi sabaxatun juróom-ñaar. Nee na li ngay njëkk a xam rek mooy jëf moom ci cosaan fi'al la ko daan def, lisim daaw ko def, waaye teewul am na juróom-ñaari lisim yoo xam ne danañ jëf ni fi'al di jëfe. Al awalu ku jëkk ka al masdaru moo di masdar. Masdar mooy baat bi firi xew-xew rek yem ci te du waxaale waxtoom xewe, loolu mooy masdar, lisim la. Bi sharti an yaxil la ci sartu mu wàcc maxallahu ci bérébam fi'lun fi'al maxa an judi ànd ak an aw maxama wala ànd ak ma. Masdar danay jëf ni fi'alam jëfe ci sartum nag fam taxaw mën nga koo dindi teg fa fi'al ju ànd ak an wala ju ànd ak ma. Maa mi ma masdar la ci jublu. Naxu yoo jibuni dana ma yéemloo darbu ko sag dóor zaydan sayd. Ay li mu ci namm an tadriba nga dóor zaydan sayd. Yoo jibu fi lu mudaari la nun gi noonu wiqaay la yaa ji di maf'ulun bihi darbu mooy faa'il yoo jibu kooku nag mooy masdar mi. Ta nag da nga koy wax mudaaf ilayhi muy kaaf googu waaye fekk na mooy faa'ilam ndax sag dóor la wax te yow yaay dóor zaydan, zaydan di maf'ulun bihi. Darbu day masdar moo xam ne dafa laaf ka muy faa'ilam ya def saydan maf'ulun bihi. Ka googu doon faa'ilam moom dañ ko xam rek bàyyi waaye buñ dee ihraab duñ ko faral leeralaale waaye teewul moom ci dëgg-dëgg mooy faa'il bi. Ak wa naxwu yoo jibun yi dana may yoomuloo darbu ko sag dóor saydan sayd nga nettali fi ay limu ci namm maa tadribuhoo sag dóor ko, maa tadribuhoo bu nga dóoree ko. Maa moom day maam mastar moo tax maa mi day maam mastar bu ko defee darbu ji ba tey di nekk faaxil yoo jibu laaf ka te fekk na ka gi mooy faaxilam ci maxnaa. Bu ko defee saydan di mafoolum bihi mu mel ne kon ni dara bay def am faaxil ak mafoolum bihi mastar mi def na ko muy darbu jooju. Wa huwa moom talaasatu aqsaamin ñetti xaaj la, mudaafun bu ñu laafal wa munawwarun ak bu ñu tanwin wa maqroon ak bu ñu lëkkale bi al ci al. Nee na mastar nag bu dee jëf ñetti xaaj la, mu laaf ak mu taara ak mu bañ caa doon dara. Fa ihmaaluhu ak jëfloo mudaafan mbir mu lu ñu daafal ak saru moo gën a bari min ihmaalil xismayni ci jëfloo ñaari xaaj ci des. Nee na nga jëfloo ko mu daaf niki yaari misaal ya nga weesu moo tax mu ne kal misaalayni niki yaari misaal ya kal misaalayni. Nee na nga jëfloo ko mu laaf moom moo gën a bari niki yaari misaal ya nga weesu nga ne darbu ka saydan darbu laaf ka nasab saydan mafoon bi ci kanamam, loolu moom moo ci gën a bari. Wa ka xawlihi taala walaw laa dafxullaahi budul ko nag fegalaw yàlla annaasa nit ñi. Dafu la ñooy jàng bu dee ci nun nag ci warsh ñu jàng walaw laa difaahullaahi annaasa lu ci mën doon rek dafu mubtada la ci fi mu taxaw, bu dee difaahu it noonu tey mudaaf allaahi. Allaahi nag li muy nekk nekk mudaaf ilayhi maa qablahu fi mu toll mooy faaxil ci maxnaa ndax yàlla mooy fegal annaasa, loolu moo tax annaasa di mafoolum bihi. Dama ne kon dafu mubtada la waaye day masdar laaf na lay faa'il la muy allaahi nasab annaasa ci kanam mafoolum bihi. Gannaaw loolaa dañ fa dëgg xabar moo tax. Waxamalu foo jëfam nga mu nawwanan mbir mu lu ñu tanwiin ak xiyaasu moo gën a xiyaasu, maanaam nga jëfloo ko mu bañ a taara bañ a daaf moo gën a yell ndax ndegam moom day jëf ne fexal te fexal moom du taara du daaf, kon boobu moom moo ci gënoon a yell. Naxu aw itxaamun wala ak leel yet yi man ab jirim fi yawmin ci ab bis di masxabatin bu di boroomu xiif, mooy bis boo xam ne xiif bu mett na rek nga leel ab jirim. Aw itxaamun dafa nekk aatifun maxtuufun ci fakku ja ko jiitu ci alquran, fakku raqabatin topp ko ci rafaa, kooku nag mooy mastar mi tey taarawut laafut waaye moo nasab yet yi man ci kanamam muy mafalum bi. Suñ waxoon ne aw itxaamu hoo wala ak leelam kon mu daal di mel ne bee nga weesu laaf lay faaxilam nasab mafool mi waaye dañ ko andiwut lay faaxil ba dañ ko wax mafool rek mu yem ci taarawut laafut, loolu nag moo gën a xiyaasu waaye bee nga weesoo gën a bari nag. Wa amaluhoo jëfam nga maqroonan mbir mu luñ lëkkale bi al ci al shaadun Aji jàdd la wala aji néew la. Nee na nga jëfloo ko mu taara nag moom moo ci gën a néew moom. Ka xawlihi ni ki waxi kee mu ne dax yëfu nikaayati aji doye di ak metital la ax daahoo ay noonam. Daa yambare yambare ba nga xam ne du metital ay noonam doo jublu ci ak tagg. Yaxaal dana jorot alfiraara daw ga yuraax yi muy yeexal al ajala digub dee ba. Maanaam day defee ne daw mën naa tax ab dee xam sori bañ a gën a sori. An nikaayati boobu mudaaf ilayhi ma qablahu la, moo ko tax di misaal masdar la fi mu toll te dafa taar itam. Teew nag mu jëf ahdaa di mafoolum bii laa foo faaxilam nag moom daa ñëwut waaye mafoolum bii moom ñëw na. Ak taani ñaareel bi ismul faaxili mooy ismul faaxil ka daarib bi niki daarib aji door wa mukrimin ak mukrim aji teral. Moom ismul faaxil day jëf jëfi fexal. Fa in kaana dem nekk na maqroonan di lu ñu lëkkale bi al ci al xamila kon mu jëf mutlaxan ci lu dul benn sart, ci lu dul benn sart. Maanaam bu xasee taara rek daal di jëf te amul sart buñ cey sart. Naxu haza kii ab daaribu moo di aji dóor saydan sayda. Moo xam ne nga cee teg am si démb awil aana wala al aana léegi aw xadan wala xadan ëllëg. Maanaam day wane ne muy lu wéy ni ki am si wala muy lu teew ni ki al aana wala muy luy dëgmal si ni ki xadan ñoo ci yem moom bu xasee taara rek mu faaw mu jëf. Haza mubtada la, ab daaribu moo di xabaram, day mel ne ku nëbbu huwa mi faaxilam li képp buñ dee ihraab duñ ko faal ni comme génnul ci biti saydan di mafoolum bi nag. Wa in kaana ndem nekk na mujarradan lu ñu rafleel min al ci al xamila kon mu jëf bi shartay ni ci yaari sart. Kaw ni hii moo di ak nekkam, bu la neexee jàng kaw nu hoo moo di ak nekkam lil xaali di ñeel teew mi teew awil istiqbaali wala jublu si. Ba tey kee mën na wa'timaaduhu akuk sukkandikoom wala wa'timaadihi akuk sukkandikoom xalaa nafyin ci dàq aw istifhaamin wala laajte aw muxbarin wala muy lu ñu xabar xan walis ko aw mawsuufin wala muy lu ñu naatal. Dafa mel ni aw muxbarin jee nag bihi moo gënoon yàlla xanu teewul nag daa mel ni mooli moom xanu lañ koy def aw mawsuufin wala muy lu ñu naatal. Ñen daa wax ne bu fekkee taaruwut moom balaa jëf am ñaari sart. Benn bi mooy na amee teew mi teew mbaa jublu si te bañ amee wéy, su amee wéy rek moom du jëf. Ñaareel ba nag mooy na ca boole sukkandiku ci dàq mbaa laajte mbaa moom ci bopp ñu def ko xabar mbaa mu doon naat mbaa mu doon xaal, yooyu yëpp rek lu mu ci def rek daal di mën a jëf boole ca. Mu sukkandiku ci kenn yi benn nga koy jàppee, bu ci boolee teew mbaa jublu si nag mu ñaar, loolu mu ñaari sart yi. Naxu maa daaribun déet di aji dóor saydun sayd xamran xamar. Ngay wax maay maam dàq la, daaribun mubtada la, saydun ji nag nga ne mooy faaxilam bi wecc xabar, wala nga jàngan ci buntu mubtada. Suñu faaxil bu ko dàq jiitoo mbaa laajte la ko topp rafaa da nga koy jàppee faaxil bu wecc xabar, ndegam ismu faaxil daa nekk mubtada. Xam ne kon saydun mooy faaxilam bi wecc xabar, xamran di mafoolum bi. Ak wa adaaribu ndax aji dóor la zaydun sayd xamran xamar, moom it noonu la am soog dee laajte daaribu nekk mubtada, saydun mooy faaxilam bi wecc xabar, xamran di mafoolum bi. Lee mooy ba ko dàq jiitoo ci ma daaribun, fii mooy bu ko laajte jiitoo muy adaaribun, te fekk nga jublu ci nag teew mi teew mbaa jublu ci. Ak wa saydun sayd daaribun aji dóor la xamran xamar, foofu mooy bi mu doonee xabar, xam ne saydun mubtada la, daaribun ji nag xabar la fi mu taxaw, nëbb noonu day mel ne ku nëbb xóo mi faaxilam xamran ni mafoolum bi. Ak wa marartu romb naa bi rajulin ci waay daaribun judi aji dóor xamran xamar, foofu mooy bi mu doonee aw mawsuufin, bi mu doonee naat, xam nga daaribun dafa nekk naat ci rajulin, moo tax jëf na ne ni ku nëbb xóo mi faaxilam xamran ni mafoolum bi. Ak taalisu ñetteel bi am silatul mubaalaxati mooy tëggi mubaalaxa yi. Tëggi mubaalaxa mooy bi ñu firee ci wolof ab nangamaa kon day wane ne benn da ko bari lum koy def wala da ko melowoo ba àgg ci dayo ba. Dikki buñ ne akoolun ab lekkaakon wala almannaanu ab xéewalaakon mu yàlla wala ad dayyaanu maa nañ koy firee. Waxee ñoom nag maa mooy la nga xam ne kaana nekk na xalaa was ni fa xaalin ci màndaxem fa xaalin aw faawolin wala faawolin aw mif xaalin wala mif xaalin aw faayilin wala faayilin aw faxilin wala faayilin. Moom nag nee na daa am nañ koy tëggee juróom yi mu la wax noo ko ci tëggee rek baax na, ëpp na yi sax waaye yi ci gën a siiw ci tëggin yi. Fa xaal mooy lu mel ne daraabun ab dooraakon, faxoolun mooy lu mel ne akoolun ab lekkaakon, mif xaalun mooy lu mel ne mif daalun ab ganaakon wala mik saarun ab barilaakon yu mel noonu.
Waxee ñoom nag kasmil faahil ñi ngi mel ne ismu faahil fama loo xam ne kaana nekk na silatan di sila li al ñeel al xamile kon mu jëf mutlaxan ci lu dul benn sarat. Waaw, ñoo ismu faahil ñoo bokk àttee, ku ci xëstaara ci ñoom daal di jëf faaw. Naxu jaa dikk na ak darra bu dooraa kon ba zaydan zayd, xam ne jaa day nekk fi'lu maadin, ak darra bu nekk faahili jaa day mel ne ku nëbb huwa mi faahilam, saydan di maf'uul bihi, da xës na taara moom faaw mu jëf. Wa in kaana dem nekk na mujarradan lu ñu rafleel min xaa ci alji xamile kon mu jëf bi shartayni ci kaw ñaari sart. Bi shartayni ci kaw ñaari sart yooyee da koo taara ngir walla ne la ñaari sart yi mu waxañ ca gannaaw moo ko tax di wax. Te loolu mooy amee teew mi teew baa jublu si nga jàppe ko benn sart ak boole ci sukkandiku ci kenn yee mel ni dàq mbaa laaj ak ci topp muy ñaar yooyu la jublu. Naxu ma darraabun déddi ab dooraa kon zaydun zayd xamran xamar. Xam nga darraabun mubtada la fi mu taxaw ak dàq da koo jiitu muy maa. Su ko defee nag dañuy wax ne zaydun mooy faaxilam bi wecc xabar, xamran di mafoolum bi ci moom. Mu mel ne ba nga ne maa daaribun rek moom maa darraabun ji ñoo bokk àtte. Arrabixu ñeenteel bi ismu maf'ul moo ismu maf'ul naxu madrobin mel ne madrobin ku ñu dóor wa mukramin ak ku ñu teral. Wa ya'malu moom dana jëf xamalal fi'li jëfi fixal al mabni yi bari buñ tëgg li maf'ul jëmee ci maf'ul. Moom naayib la yam dana jëf jëf fixal boo tëgg jëmee ci maf'ul. Wa shartu xamalihi sartub jëfam kasmil faa'il mi ngi mel ne ismu faa'il, moom ismu faa'il la yemal. Nga xam ne bu xasee taara daal di jëf, bu taarawul sukkandiku ci ñaari sart yooyee. Naxu jaa dikk na almadrobu kañu dóor abduhoo jaamam ba. Wax jaa fi'lu maadin la, almadrobu mooy faa'ili jaa rafaay dàmm. Nga ne xabdu nag mooy naay bi almadrobu laaf xoo. Ak wa saydu sayd madrobun ku ñu dóor la xabduhoo jaamam ba. Maanaam saydun day nekk mubtada, madrobun nekk xabar, xabdu nag nga ne mooy naay bi madrobun laaf xoo. Xam nga madrobun tey dafa taarawut waaye dafa sukkandikoo doon gi mu doon xabar ba noppi nag ñu jublu ci teew mi teew mbaa jublu si. Moo tax mu ne fa xabduhoo xabduhoo naayibun aji wutu la anil faaxili walis faaxil fil misaalayni ci yaari misaal yi. Xabduhoo ji mooy naayib bi faaxil ji ci yaari misaal yooyu. Alxaamisu juróomeel bi as sifatu mooy sifa ba al mushabahatu ba di buñ niroole bismil faaxili ci ismu faaxil al mutaxaddi bay aji jàggati ilaa waahidin jëm ci menn mafool. As sifatu al mushabaha bismil faaxili daa niroonteeg ismu faaxil, li mu ràññi ko rek mooy faaw moom day laasim te melaw muy mel faaw day fekk muy lu teew ca borom kañ koy melal, te li sax ak moom du nekk lu dem ak a dikk. Dañ ko leeralaat ci alfiya, waaye moom it day jëf ni fexal di jëfe. Ka xasanin niki xasanin aji rafet wa darifin ak darifin aji ñëw. Xasan ak darif lay misaale sifa musabaha, te fekk na boo doon tëgg ismu faahil tam man nga ne ismu faahil la ci faxu la xasuna ak darufa, waaye dañ ko tuddee sifa musabaha ngir ak ràññi ko ci sart yi ñu waxoon léegi. Wali ma amoolihaa ñeel na njëfteefam salaasu xaalaat ñetti mbir. Ñetti mbir nag lay def ak la muy jëf, am na ak moom ñetti anam. Arafu mooy rafaa alal faahiliyati ci kaw def ko muy faahil. Waaw, ba ci njëkk mooy mu rafaa ko def ko muy faahilam. Naxu maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanin judi aji rafet wajhuhu kanamam ak wa zarifin ak juy aji ñaw lafzuhu baatam. Baatam ñaw mooy baat bu xorom rek bu neex. Bi rajulin naat la ci mara bi rajulin jaaru majruur aju ci maratu, xasanin nag mooy naat ci rajulin. Su ko defee wajhu doon faahili xasanin, xam ne jëf-jëfam tey da ko rafaa muy faahilam laafoo. Ba tey boo ne maratu bi rajulin zarifin lafzuhu, zarifin day nekk naat, lafzu nekk faahili zarif te laafoo. Wan nasbu ak nasab ga xaala tashbihi ci kaw nuróoli bil maf'ul bihi ci maf'ul bihi in kaana dem nekk na mu'arrafan di lu ñu maarifaal. Ba tey dana koy nasab nuróole ko maf'ul bihi bu doonee maarifa. Ndegam moom day laa si mënta am maf'ul bihi, kon soo ko nasabee, maanaam boo nasabee njëfteefam danga ko nuróole maf'ul bihi rek. Naxu maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanin ji aji rafet al wajha kanam ga, aw wala nga ne xasanin ji aji rafet wajha hoo kanamam. Xasanin day nekk naa ci rajulin al wajha ne dañ ko nasab ci nuróole maf'ul bihi. Boo ne xasanin wajha hoo loolu nga wax ci wajha hoo ji, waaye bul fàtte nag ne daa fekk al wajha doon mahrifa ndax lim taara, wajha hoo itam doon mahrifa ngir lim laaf damir. Aw xalat tamyiis mbaa ñu nasab ko ci kaw tamyiis in kaana dem nekk na nakiratan di nakira.
Maanaam sifa musabbax bu dee nasab njëfteefam ñaari anam lay doon moom nasab gi, ndax bu doonee mahrifa da koy nasab nuróole ko mafoolum bihi, bu doonee nakira nag mu nasab ko def ko tamyiz. Naxu maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanin ju di aji rafet wajjihan ci kanam, xam ne wajjihan jooju tamyiz la ci xasanin, gis nga day nakira. Yooyu yaar nag benn nga koy jàppee, nasab gi mu koy nasab muy mahrifa ñu jàppee ko nuróole mafoolum bihi, ak nasab gi nga koy nasab muy nakira ñu jàppee ko tamyiz, benn nga koy jàppee, ak ba mu ko rafaa muy ñaar mu des benn nag muy wal jaru ak jarga xalal idaafati ci daafe. Bi ci topp nag mooy njëfteefam mu daaf ko jar ko. Naxu maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanil wajhi yu aji rafet kanam, xam ne xasani naar la ci rajulin tey mu daaf al wajhi, al wajhi boobu moo doon njëfteefam mu laaf ko. Wala yataqaddamu lu jiitu ma'mulu sifati njëfteeful sifa si xale xaa ci moom sifa si, bal li fi nekk laa budda mënta ñàkk min ittisaalihi ci jokkoom bi damiril mawsuufi ci damiri kañuy melal. Imma lafzan benn muy ci baat naxu saydun sayd xasanun aj rafet la wajhuhu kanamam, aw maanan wala ci maanaa naxu maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanil wajhi ju aj rafet kanam. Ah, danga koy baamu waxaat ko maratu romb naa bi rajulin ci waay xasanin ju aj rafet al wajhu kanam nga, ay li mu ci namm minhu ci moom. Waaw, nee na njëfteeful sifa si mënta jiitu sifa si, mais ne wajhuhu ji ay li mu ci namm minhu ci moom. Waaw, nee na njëfteeful sifa si mënta jiitu sifa si, mais ne wajhuhu jee mënta jiitu xasanun. Nee na sax njëfteefam loolee day làmboo damir buy dellu ci kañuy melal, mel ne boo seetloo saydun xasanun wajhuhu, wajhu bi njëfteef li làmboo na xoo muy damir mu dellu ci saydun kañuy melal, wax ne moo taaru ci la xoo bi dellu. Kooku da koy làmboo ci lafzan mooy nga teg ci bët, waaye mën na ko làmboo ci maanaa ni ki boo ne maratu bi rajulin xasanin ji aj rafet al wajhu kanam nga dañu nettali ay minhu, nettali xasanin kuy aj rafet al wajhu kanam nga minhu ca moom kooka, minhu ca waaja, xam ne minhu ji bu ñëwoon mooy amee damir bi war a dellu ci rajulin ji ñu melal. Assaadisu ak juróom-benneel ji ismu tafdili mooy afala tafdil, naxu akrama mel ni akrama bi firi ka gën a tedd, wa afdala ak afdala bi firi ka gën, maanaam ka gën a nangam moo ne ni moo ëppale ca loola la ñuy wooye afala tafdil mbaa ismu tafdil. Mooy dana jëf nag, waaye wala yansibu du nasab al mafoola bihi mafoolum bihi ittifaaxan ci dëppoo ñëpp, maanaam ñëpp maase na ci ne du nasab mafoolum bihi moom. Wala yarfahu tey du rafaa al zaahira lismi saahir illaa fi masalatil kuhli dara ci masalam al kuhlu bi firi tusngal. Maanaam ba tey maase nañ ci ne du rafaa lismi zaahir lu may takk-takk bi ñu boole ci masalam kuhlu da caa am. Li tax ñu koy woowee masalam kuhlu nag mooy masalam ñu koy misaale daa am baatub al kuhlu rek moo tax. Wa daabituha ab takk-takkam nag moom masala moomu ay yokkoona moo de bu nekkee fil kalaami ci wax ja nafyun dàq, wa ba'dahu te nekk ci gannaaw dàq ga ismu jinsin lisimi xeet mawsuufun judi juñ naatal bismi tafdili ci af'ala tafdil ba, wa ba'dahu te nekk ci gannaaw af'ala tafdil bi ismun lisim yu faddalu ju def na gënalante xalaa nafsihi ci boppam bi itibaarayni ci ñaari xalam. Takk-takku masala boobu nee na mooy ak dàq day ñëw, boo ko weesoo teg ci lisim boo xam ne day dajale mboolem xeet wa, maanaam boo ko firee day ëmb mboolem xeet wa, te afan tafdil ba bu ñëwee day naat ci moom lisim boobu. Gannaaw afan tafdil bi nga gis benn lisim boo xam ne ci la ñuy ëppalante di wax naa ndax ca kee la gëne wala ca kee la gëne, bi itibaar yi mooy daa jublu lisim boobu ñëw ci gannaaw afan tafdil bi moom la ñuy xalam ba xam ca kee la gëne wala ci keneen la gëne. Masala maa ngi nii nga seet ko. Naxu maa raaytu mësuma gis rajulan waay ahsana ju ji gën a rafet, judi gën a rafet fii haynihi ci bëtam alkuhulu tusngal minhu ci tusngal fii hayni saydin ci bëtub sayd. Max naa mooy mësuma gis jenn waay joo xam ne ñu tusngal rafete ci bëtub sayd rafete na ko ci moom. Mësuma gis jenn waay joo xam daal ñu tusngal rafete ci bëtub sayd rafete na ko ci moom. Dàq yi mooy ji nekk ci maaraaytu dana ñu teg ci lismi jins mooy rajulan, boo ne rajulan waaye dugal nga mboolem xeetu góor gu kàllafe. Mu ne woon ci la ñuy naatal afan la tafdil bi, gis nga ne ahsana naat la ci rajulan, ahsana boobu naat la ci rajulan.
Mu ne gannaawam dañ cey teg lisim boo xam ne ca la ñuy ëppalante naa ndax ca kee la gëne wala ca kee la gënalante, maanaam ndax ca kee la gëne mbaa ca kee, loolu mooy alkuxlu. Baatu alkuxlu boobu ci la ñuy seet ba xam ndax ci bëtub sayid la gën a rafete wala ci beneen bët, bëtub beneen waay. Su ko defee baat boobu ñaari damir da koy faral di séq, benn bi day dellu ca lismi jins ji nga waxoon, mel ne fii xëy ni mooy benn damir bi mu ngi dellu ci rajulan. Beneen damir sës ci moom mooy ji nekk ci minhu, moom day dellu ci alkuxlu ci boppam. Waaw, léeg-léeg ñu dagg benn damir bàyyi ci ba ca des, waaye na faral di am ñaari damir yooyu moom. Lii nag bu ci tasee afala tafdil ba faaxilam lismi zahir lay doon, ni ki masala mi nga wax alkuxlu mooy faaxili ahsana, xam ne kon faaxilam tey lismi zahir la. Waaye lu bari ci moom daal dëgg-dëgg moom mooy boo ko tuddee rek mu nëbbu huwa mbaa hiya mu dellu ca kooka, niki biñ dañ ko misaal léegi nga dégg. Waaye amal dana jëf nag moom afala tafdil fi tamyiis ci tamyiis, naxu anaaman akthar maa gën a bari min ko ci yow maalan ci alal. Waaw, boo ne anaaman akthar maa gën a bari, day mel akthar nëbb na ana, anaaman maa gën a bari de anaaman, ana boobu nekk faaxilam. Boo ne woon saydun sayd akthar moo gën a bari min ko ci yow maalan, day wax naan kon saydun akthar huwa, nëbb huwa muy faaxilam. Loolu daal moo bari, waaye mu rafaa lismi zahir moom ci masal mel ni nga gis léegi rek la koy defee, te loolu moom niwaana moom. Li nga toll nag mooy dangaa wax dana jëf ci tamyiis, mooy da nga gis tamyiis mu aju ci moom af'al tafdil. Ne misaal mi bu dee ana mubtada aksaru di xabaram, min ko di jaaru majruur aju ci aksaru, maalan tamyiis la ci aksaru ba tey, xam ne aksaru ji moo nasab maalan. Wa fil jaari ak ci aju jar, wal majruur ak la ñu jar, wa darfi ak saraf. Ba tey jaar mu majruur ak zaraf kenn ku ci nekk da nga aju ci af'al tafdil, xam ne su boobaa af'al tafdil baa ko jëf. Naxu saydun saydu afdalu moo gën min ko ci yow al yawma tey jii, tey jii sayda la gën, xam ne saydu mubtada la, afdalu ji mooy xabaram, min ko bi nekk jaar majruur aju ci afdalu, al yawma itam nekk zarfu samaan aju ci afdalu, kon ñoom ñaar ñëpp afdalu ji af'al tafdil moo leen jëf. Assaabihu juróom-ñaareel bi ismul fi'li mooy lismi fi'al. Lismi fi'al day baat boo xam day firi ni fi'al di firee te nanguwuta soppiku, maanaam la fi'al nangu moom du ko nangu, loolu daal mooy lismi fi'al. Wa huwa moom talaasatu anwaahin ñetti xeet la. Maa xaaj boo xam ne huwa moom bi maxnal amri nekk na ci maxnaam lamar muy digle. Wa huwa te moom alxaalibu mooy aji not, maanaam moo gën a bari. Lismi fi'al yi nekk lamar teg leeg digle neen ñoo gën a bari yi ci des. Ka sëh mel ne sëh noppil, bi maxna uskut ci maxnaam uskut noppil. Wa më ak më fegul, moo tax mu ne bi maanan kafif ci maxnaam in kafif fegul. Wa amin ak amin yal na nga nangu ñaan, bi maxna stajib ci maxnaam istajib yal na nga nangu ñaan. Wa xalayka ak dénk naa la zaydan sayd, wala wa xalayka taqool ak zaydan sayd bi maxnal sam ci maxnaam ilzam taqool ak moom. Wa doonaka ak doonaka jàppal bi maxnaa xud ci maxnaam xud jàppal. Waaw, loolu li ci gën a bari daal moom day tegtali ak digle. Sëx boobu moom la, më noonu, amin noonu, xalayka dénk naa la ji ngay firi noonu moom ci la bokk. Doonaka bi firi jàppal tam noonu la. Moom li ñu koy xàmmee ak lamar mooy lamar dëgg-dëgg moom day am fi xal bu mu bàyyi ko tey soppiku, moom mi nag moom te ngoo soppiku du nangu dara ku ko laal. Wa maa qaal boo xam ne huwa moom bi maanal maadi nekk na ci maxnaam al fi'lul maadi, ka xëy xaata mel ne xëy xaata sore na, bi maxnaa baxuda ci maxnaam baxuda sore na. Wa shattaana ak shattaana bi firi teqalikoo na, bi maxna iftaraxa ci maxnaam iftaraxa teqalikoo na. Léegi nga gis li si fi'il boo xam day ay maxnaam fi'lul maadi mooy day nekk lu wéy, mu ne xëy xaata sori na ak shattaana teqalikoo na moom lañu. Wa maa qaal boo xam ne huwa moom bi maanal mudaarihi nekk na ci maxnaam mudaarihu, naxu awwa mel ni awwa danaa metitlu, bi maxnaa atawajjahu ci maxnaam atawajjahu danaa metitlu. Wa uffin ak uffin bi firi mbassa mbas, maanaam bi maxnaa atadajjaru ci maxnaam atadajjaru danaa yokkat, mooy mbir moo xam doyal nga ca rek, muy uffin. Kooku ba tey am na waaye taxu ko bari, maanaam li si fi'al boo xam day maxnaam mudaarihu mel ni awwa ay maxnaam danaa metitlu ak uffin ay maxnaam danaa yokkat. Wa ya'mal dana jëf ismul fi'li lismi fi'al amalal fi'li jëfi fi'al ba ëllësi ba nga xam ne huwa moom bi maanaahu nekk na ci maxnaam. Lismi fi'al bu nekk nag nee na fi'al ba mu bokkal maanaa lay bokkal jëf. Bu fekkee fi'al ba mu bokkal maanaa faa'il dong lay am, mel ni sëx noppil ay maxnaam uskut, uskut faa'il dong lay am, kon sëx faa'il dong lay am.
Su fekkee daa am maxnaam koo xam day am faaxil am mafool, mel ne doona ko jàppal jee ay maxnaam xud, te xam nga xud day am faaxil am mafool, kon doona ko jàppal it noonu lay mel. Moom nag falaa wudaafu def ko laafal, xam nga lisim moom daana laaf, ne la lisim fi xam ne moom du laaf. Wala yataqaddamu te du jiitu ma amooluhoo njëfteefam alayhi ci moom, la mu jëf tam mënu koo jiitu. Mel ne doona ko jàppal alkitaaba téere yi, bu doon xus nga mën a wax ne alkitaaba xud, alkitaaba jiitu, waaye bu dee fii doon wax alkitaaba doonaka, loolu mënu ko. Xaleyka zaydan mën laa wax ne zaydan xaleyka, te bu doon ilzam mën nga ne zaydan ilzam. Moo tax wala loo xam ne nuyu na tanwineef na ko minhu ci lisimi fi'al fa huwa moom nakiratu nakira la, wala loo xam ne lam yu nawwan tanwineefu ko fa huwa moom maarifatu maarifa la. Xam nga lisim moom na nga ne woon benn day nekk nakira rek mbaa maarifa, mais la yi nag moom koo ci gis ñu maas ko yaari maas ko nakira la, mel ne uffin yaari maas ko la amee. Koo ci xam ne kenn maas ko yaari maas ko nag mel ne xaleyka wala doonaka wala xayhaata, xamal ne kon maarifa la. Baabu tanaason yi lii mooy buntu xëccoo fil xamali ci jëf.